Jëmee ko ci dunduk Cheikh Ibra Fall. Maam Cheikh Ibra Fall kenn la ci taalibey Sëriñ Tuubaa yi. Wax nañ ne mooy 40eelu taalibe bu jaayanteeg Sëriñ Tuubaa, muy askanoo ci njare ci soxna su tudd soxna Saynabu Njaay ak ku tudd Ahmadou Fall Sayer Njaay, ñooy ay waajuram. Mu ngi feeñ jamono 1855, jàng alquran, teel ko mokkal lool, jàng xam-xamu diine. Bi nga xamee ni dem na ba yittewoo boroomam, soxla wusul, mu yëg ne lim jàng rek doyut, waaye faaw mu seet sëriñ bu jeex ci Yàlla bu ko mën a yeggale. Kon loolu day wane ne boroom yitte ju kawe la woon. Te jamono ji muy yittewoo sëriñ bu ko mën a àggale ci Yàlla, ay atam mi ngi waroon a toll ci 28. Kon ndaw la woon lu farlu luy wut Yàlla. Ci loolu nag ci la dajeek Sëriñ Tuuba, fekk ko Mbàkke Kajoor. Wax na ne 20 fani koor la woon. Bi mu jaayanteeg Sëriñ Tuuba nag, daal di takk ak laxasaayam, fas yéene sàkku ngërëmam. Neewoon na sëriñ bi: fii ci àdduna sàkkuma fi lenn, ngërëmal Yàlla ak ëllëg rek moo ma tax di jaayante. Loolu di yitte joo xam ne taalibe bu ne war na ko cee roye. Taalibe bu ne buy jox boppam Sëriñ Tuuba, mu jaayante ne loolee Yàlla rekk tax mu di ko def ak ëllëg, waaye lenn ni tey nekku ci. Kon loolu yaakaar naa ni roykaay la. Kon buñ ko dee woowee Baabul Muridin, Cheikh Ibra Fall doonoon koo xam ne ku matal ak tarbiyaam la ci diggam ak Sëriñ Tuuba, waaye ku matal kóllëre gi dox diggante sëriñ ak akub taalibe la. Mu nekk ak sëriñ bi ci Mbàkke Kajoor, sëriñ bi jógee fi mu nekk ak moom ca Mbàkke Bawal, ba ni sëñ bi demee Daaru Salaam dem Touba. Bañ demee Touba it séddale daara yi ci ñeenti daara. Am na ca daara joo xam ne moo newoon ci wetu Touba Fall, maam Cheikh Ibra Fall moo ko jiite woon, doonoon kuy tarbiya taalibe yi, di def ci ñoom li Sëriñ Touba defoon ci moom. Ba ni ko sëriñ bi yeewee, mu dem Ndar di fa yaxantu ji, di fa liggéeyee ci wàllu commerce, ba mujj am doole lool ci wàllu commerce, di bari ay addee yu muy indi ci sëriñ bi. Ba ni sëriñ bi demee ci géej gi, bokk na ci ñi doon def ay pexe ngir ay yóbbante di mën a àgg ci sëriñ bi. Waaye maam Cheikh Ibra Fall doonoon ku nite lool, wuuteeg nu ko ñu bari di xamlee, waaye liggéeykat la woon bu daan sonn ci jaamu Yàlla, daan sonn ci jaamu Yàlla yi, daan sàkku ngërëmal sëriñam muy Sëriñ Tuubaa fu mu toll. Lu mu jàpp ne luy neex sëriñ bi la rek, mu di ca taxaw di ko def. Ba ni sëriñ bi jógee ci géej gi dem Daaru Marnaan, ginnaaw Daaru Marnaan sëriñ bi dañ ko yóbbuwaat gànnaar. Bi sëriñ bi demee gànnaar, maam Cheikh Ibra bokkoon na ci ñi doon def ay pexe ngir sëriñ bi jóge gànnaar dellu si ci réew mi. Pexe yooya moo mujj sotti bañ defaral ko kayit wu mën a jële sëriñ bi gànnaar indi ko ci réew mi. Kayit woowa mi ngi ko yóbbu gànnaar. Ba mu ci jotee, mu nekkoon Ci guddi gàmmu mu fekk sëriñ bi xomaak. Sëriñ bi ne ko kon mën nañoo toog tàggatoog nit ñi ba bis sàngam ñu dem. 19 fan ci weeru gàmm woowu ci lañ laxas daal di jóge gànnaar jëm ci Sénégal. Bi ñu ne ñëwee Ndar, këram la sëriñ bi dal, Cheikh Ibra Fall di ko ganale. Waaye it mu seqoo nag njabootuk sëriñ Tuubaa gi, maanaam ñi nga xam ne ñooy njabootuk si Mor Anta Sali, mu seqoon nag ñoom ay relation yu rafet ak ay teraanga. Njabootuk sëriñ Tuubaa gi it weegoon ko lool, fank ko, daan diisoog moom, daan ko bàyyi xel ci yu bari. Ku mel ne sëñ Basiiru mel na ne lim ko daan seeti bari na, ndax indi na ci moom ay wax yu bari. Pastéefam taxoon na it mag ñëpp daan ko nemmeeku, di roy ci pastéefam ak di barkeelu ci moom. Sëriñ Tuubaa daan yëkkati ay kàddu jëme ko ci pastéefu Cheikh Ibra. Kon loolu lépp ak njàmbaaram lay tegtale. Daa doonoon na koo xam ne bari woon na ay am-am ci alal ak ay suuf ak yu mel noonu. Waaye am-am yooyu la muy rëy rëy yàqul dara ci tarbiya gi Sëriñ Tuubaa defoon ci moom. Loolu liñ ci mën a xamee rek mooy nit ki ak defaru bu jiitoo ci moom day waral lu ko mën a dikkal ci alal du ko mos a bewloo, du yàq mukk jikko yenu defoon ci moom. Moom nag day mel ne jikko yi Sëriñ Tuubaa defoon ci moom tax na lim doon bari bari alal, àdduna nekkoon na ci loxam waaye musta nekk ci xolam, ndax xolam Sëriñ Tuubaa da caa jiitu ba noppi te dàq lépp, dara mënatu caa dugg. Bi nga xamee ne ku tedd ki jóge na fi, bokk na ci njëkk jaayanteeg Cheikh Moustapha, waaye doon ko jàppale ànd ak taawam Sëriñ Mour Moustapha Fall ngir ñuy taxawu yoonu Sëriñ Tuubaa bi, di taxawu xalifab Sëriñ Tuubaa bi ci mbooleem liggéey yoo xam ne song na ko. Ñuy da ci def seen doole, da ci def seen alal, di ca yebal ay nit ñu di ko taxawu. Noonu la nee ci ak dundam ginnaaw sëriñ bi ba ci 1855 mu wuy ji boromam, ñu denc ko ci Touba, ab taawam sëriñ Mour Moustapha Fall daal di koy wuutu dib xalifaam. Kon loolu mooy tënk bi nga xam ne indi woon nañ ko ci Cheikh Ibrahima Fall.
Bismil ilaahi yanmuluhaayi bila manaay wala intihaayi. Bismil ilaahi yanmuluhaayi bila manaay wala intihaayi.